Yéen ñu baaxoo suivre seen chaîne bi di Informatique Facile. Te ñu indi leen ki nga xamante ne dafa fàtte adresse, dafa fàtte mot de passe adresse email am, mu bëgg koo xamaat nag, mais day fekk nag adresse bi mu daa nekk si, mu daa xas ba nekk si téléphone bi. Léegi nag da nga koo fàtte, pour nga mën koo xam, fekkee adresse bi da nga koo adresse mot de passe da nga koo enregistré woon mooy si couronne bi, nga bëgg mu ñëw, nga bëgg koo xam, nga fàtte ko nag bëgg koo xamaat. Boo dikkee rek si ñetti tere train, ñetti tomb tomb yi nekk si kaw, wala mu def ñetti tere tere, foofu ngay dugg. Ñu dugg paramètre, ñëw mot de passe. Gis nga boo dikkee mot de passe rek da ngay fekk fii day mooy désactivé, fii ñu bind enregistrer les mots de passe moom day désactivé, foofu ngay activé. Mais boo activé rek, boo ko activé ba wàccee ba si suuf, di nga fa gis mot de passe yëpp rek. Moo xam Facebook la, da ngaa fàtte woon sa adresse email Facebook, di nga ko fa fekk. Wala tamit da ngaa fàtte woon mooy sa adresse email, mooy sa compte Google tamit di nga ko fa fekk. Amaan na beneen méthode. Waaw, bu dee deuxième méthode bi, da ngay dem fële Google, da ngay dem paramètre, foofu la ñuy dugg. Bu ñu duggee paramètre, dañuy wàcc ba suuf fekk fa Google, ñu dugg créer votre compte Google, foofu moom la ñuy dugg. Ñu dem ba sécurité, ñu dem sécurité. Waaw, dañuy wàcc. Bu ñu duggee sécurité nag, dañuy wàcc ba ci suuf. Dañuy wàcc yooyu yëpp da lay wan ne wàcc ba ci suuf, ñu daal di dugg gestionnaire de mot de passe, foofu la ñuy dugg. Boo duggee gestionnaire de mot de passe rek, boo wàccee ba suuf tamit dina indil Facebook ak mot de passe adresse email bi. Boo duggee ci Facebook rek dala koy wan directement. Ñun dañoo bañ a wane mooy suñu mot de passe, moo tax mooy duñ mën a dugg. Mais yow boo dikkee fii rek, boo jaaree fii moo ko jaaree rek, da lay wan sa mot de passe. Wala nga dugg fii tamit vérifier les mots de passe, danga ko fi gis. Leen la indiloon tamit, di leen jaajëfal, di leen wax mu ngeen abonné suñu chaîne bi di Informatique Facile.